Gannaaw bu ñu sante Yàlla, cant bu mat sëkk dayoon, ñu ngi ko sant bu baax ci xéewal gi mu ñu xéewale ñu bokk ci diine lislaam, waaye tam xéewal gi mu ñu xéewale ñu bokk ci daairatul iman. Ñu ngi dellu sant Yàlla bi mu ñu boolee ci xeetu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, di dellu di seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko tànn yónni ko jox ko lislaam. Ñuy ñaan suñu borom Yàlla bu mu deñ di julli di sëlmal ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ci saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci sunnaam. Bu loolu weesoo, maa ngi leen di dénk mbokk yi, di dénk sama bopp, ñu bokk ànd ragal Yàlla tey topp Yàlla, te topp Yàlla gi nag ñu teg ko ci sunnay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun ñëpp ñu xam ni li ëpp solo ci li ñu Yàlla digal, wax ni na ngeen ko téye bu baax, na ngeen woote jëm ca, na ngeen ko def fondement bi ëpp solo, mooy ñu fexe ba soppante, fexe ba bëggante, fexe ba jàppaloo ñun jullit ñi, waaye fexe ba boole suñu kàddu mu nekk benn, waaye tam ñu ànd nag ci dëgg. Yàlla nee na ci alquran, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi muy alquran ba mu dëgër, waaye bu leen tàqalikoo. Mbokk yi, aaya bii de daf ñuy woo ñun jullit ñépp ci ñu bennoo, ci ñu bëggante, ci ñu jàppoo. Gannaaw ba nga xamee ni islam moo ñu may loolu, ndax lu jiitu islam di ñëw nit ñi tàqalikoo woon nañu, kenn ku ne jaar saw yoon, waaye bi islam ñëwee nag ci lañu boole ci baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit daal jullit mooy mbokkam, kon nag sañoo ko tooñ, waaye tam sañoo ko toroxal. Mu dellu waxaat ni jullit ak jullit dañoo war a mel ni tabax. Xam nga tabax ba da ngay indi fer, indi ciment, indi béton, indi suuf, noonu ñuy ànd nag day dëgër këpp. Nee na jullit yi noonu la ñu war a mel, noonu la ñu war a jàppoo. Waaye tam sallallahu alayhi wa sallam di leeral société islamique nan la war a mel, mu misaal ko ci misaal mu am solo, mu joxe misaal ni islam daal jullit dañoo war a mel ni benn jëmm. Nee na jëmm bu ci dara mittee lépp a koy yëgandoo. Sa benn baaraam rek bu doon metti tey, yaram bi yëpp ay àndandoo am fièvre. Sa bëñ bu doon metti, yaram bi yëpp a koy yëgandoo. Kon jullit fu mu nekk ci kaw suuf di dund ay difficulté, di dund ay jafe-jafe, jullit yëpp ko war a yëgandoo, waaye tam jullit yëpp ñoo ca war a jàpp. Kon mbokk yi, ak mbokkoo am na solo ci lislaam. Gis nga sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee jóge Makka ñëw Madina, projet bi mu jëkk a taxawal mooy dafa mbokkale waa Makka ak waa Madina. Kenn ku nekk jóge woon Makka am na ku mu jël ca Madina ni la yow kii laa la booleel, kii mooy sa mbokk bis ni ki tey. Nga xam ni koroog am na ñoo xam ne amoon na ñaari tool, xaaj benn bi jël benn bi jox ba ca des kañ ko kañ leen booleel. Am na ñu amoon ñaari soxna, wàcc kenn ki jël ka ca des jox ko kañ la bokkaleel. Allahu akbar, wala mbokk yi islam ni mu bëggee mbokk. Moo tax sallallahu alayhi Yàlla waxoon na ni na ngeen góorgóorlu ci bennoo, bu leen tàqalikoo. Bis bu ngeen tàqalikoo di ngeen échec, te su boobaa lu leen jéem du sotti. Mbokk yi, tey islam fi mu toll, fi jullit ci toll ak li ñuy dund ci àdduna bi metti na. Ku xool suñu mbokk palestiniens yi liñ leen di def, ku xool télévision yi sa yaram daw na. Dafa mel ni dañoo néew, dafa mel ni amuñu kàttan. Aha kay, dañoo tasaaroo, dañoo dispersé, dañoo waroon a nekk benn waaye tàqalikoo. Taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Da ngay yaakaar ni benn lañu waaye duñu benn. Kii naan man salafit la, kii naan man chi'i la, kii naan man sunni la, kii ni man murid la, kii ni man tijaan la, kii ni man nangam la. La am solo moo ñu nekk ay jullit ñun ñëpp, ndax ki ñu bind mu Yàlla kenn la, yonent bi kenn la, xibla benn la, alquran benn la. Mbokk yi, tey boo duggee ci internet bi da ngay fekk ay jullit yuy xasante, ay jullit yuy saagante, wallahi jullit yoo xam ne seen yéene wala seen yitte moo waroon a nekk jàmmarloo noon bi.
Waaye taluñu ko ndax seen biir ñoom. Kenn ku ne di biddaal sa moroom, kenn ku ne naan sa moroom nekkoo ci dëgg, nekkoo ci sunna, maa ne ci sunna. Mais loolu ba kañ? Loolu lan la ñuy jariñ mbokk yi? Nañu ànd nekk benn bu ñu bëggee am ndimbal, bu ñu bëggee tam suñu borom subhanahu wa taala jàppale ñu. Sëriñ bi bokk na ci am njàngaleem, musul bëgg noonoo. Dem na ba ni falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Sëriñ bi nee na ku ngeen gis mu naan laa ilaha illa allah, bu leen ko jàppe am noonu mukk. Kuy wër am noonu ba yem ci nit dégg mu naan laa ilaha illa allah, romb ko dem wuti keneen, kooku dum noonu. Tey nag ñun jullit ñi, ñu ci ëpp suñu biir, dama Yàlla baalul, noonu dox na suñu diggante. Mbokk yi, nañu xam ni booloo àndandoo mënut a nekk ci jullit lu dul dañoo dellu ci diine. Du mbokk moo ñu mën a boole waat, du deret moo ñu mën a boole, du alal moo ñu mën a boole, waaye delluwaat tënku ci sunna, delluwaat tënku ci njàngaleem Yàlla subhanahu wa taala, waaye delluwaat tënku ci njàngaleem mag ñi dong moo mën a tax ñu génn ci situation bi nga xam ni ñu ngi ci. Yàlla waxoon na ko yonent bi ni ko law anfaqta, boo dépensé woon li ci kaw suuf lépp ci alal ngir ngeen bennoo doo ko man. Mais man Yàlla man la neex ma bennale leen, man la neex ma jubale leen. Ku ne xam ne avant islam bi ñëw Màkka, coow bari woon na, histoire bari woon na fa. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ni fitna baaxul, nañu bàyyi xel ni noonoo baaxul, nañu bàyyi xel ni jullit xolam kiñaan waru cee nekk. Waroo iñaane sa mbokkum jullit, waroo soxore sa mbokkum jullit. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu altine ak bisu alxemes dañuy ubbi buntu aljanna, suñu borom di jéggal jaam ñi ba mu des ñaar: koo xam ne day bokkaale Yàlla, kooku suñu borom du ko jéggal, ak koo xam ne dafa am ak noonoo digganteem ak mbokkam ay weer wala ay fan wala ay at duñ tuddante, ñaar ñooñu kenn du leen jéggal. Xam nga borom bi wax, xaar leen ba ñu defar seen diggante ñu door leen a jéggal. Mbokk yi, am na ñuy julli, am na ñuy woor, am na ñuy saraxe, waaye wallahi dëkk na ñoom nit ay at bu ñuy tuddante wu. Yenn saa yi nga dégg ku la ni bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira, ba ci sax bu ma faatu woon tey bul taxaw sama bàmmeel wala bul taxaw sama bul ànd sa bul ma yokk. Allahu akbar. Te nga ni jullit nga, bëgg Yàlla yërëm la ëllëg, te yow doo yërëme, doo baale, doo jéggale. Mbokk yi, baaxul, loolu baaxul. Sëriñ bi li ko tubaab yi def yëpp, bi mu ñibbisee lu mu wax? Afawtu anil a'daa turan, baal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp, topp ma kenn dara. Waaye mbokk yi, nañuy baalante, nañuy yërëmante, nañuy jéggalante. Fi ñu jeexale nag mooy diggante bu defaroo dafa am lu koy waral. Lu ci jiitu mooy at-taaruf wa mu'asharatu naas. Il faut ñu xamante, di jonjoo. Li koy mën a indi nag mooy daje yi, dem ci jàkka yi, di dem ci jumaa yi, daje jullit ñu fay dem, dana tax ñuy xamante. Bu ñu xamante di jàppalante, di dimbalante, di waxtaan, di diisoo. Ñaareel bi, alqiyaamu bi xuquuqil muslimina wa iltizaami biha. Nañu moytu àq. Gis nga, fekk nit ki yaa ngi jël àqam, mu leen a jubóo. Nit ki waxtu woo jëlee àqam ba pare bëgg a ànd ak moom, bëgg jubóo ak moom, du sotti. Kon nañu moytu àq, jël terrain nit wala jël alalu nit ba pare nit kaanu jubóo, kaanu ànd. Mbokk yi, ànd mënut am foofu. Kon nañ moytu àq. Sallallahu alayhi wa sallam nee na àq yi ngeen koy bàyyi xel muy juróom. Bi si njëkk mooy raddu salaam, ku la romb nuyu la, fay ko. Waaye sa mbokkum jullit nuyu la, nga xeeb ko wala nga doy jël ko ba fayoo ko sax, day indi noonu. Ñaareel bi mooy ban? Iyaadatul marid, seeti ko feebar. Dëkk ak nit, yëg ni feebar na, mu tëdd këram ay weer te ko fa tànk, mais seen diggante mënut la neex. Ak ban? Ittibaaul janaiz, nit ki faatu ñu koy robi, nga continuer seen activité, jarul sax déplacé wu. Ay mbokkam bu ñu xamee ni yow demoo ca rob ba, seen xol mën naa jeex ba tàqale ko am seen diggante. Ak ban? Ijaabatu daawa, sa mbokkum jullit am xew-xewam, xew-xewu jàmm, invité la ca, waaye demal teew ca, day rafetal diggante. Waaye ku la woo doo dem, amul ci yitte ci kenn, mbokk yi, loolu baaxul. Ak ban? Tasmitul atish, boo mu toogee sa mbokkum jullit siyool ni alhamdulillah, ne ko yarhamukallah, mu ne yaxfirullahu lana wa lakum. Mbokk yi, lii bokk na ci li indi jàmm ci ay diggante. Ak ban? At taafufu an amwali naas, bëgge baaxul.
Maanaam li ñu am te bàyyee ko ñoom boo bëggee jàmmoo ñoom. Waaye mbokk yi, ku dëkk di laaj, dëkk di ñaan, doo jubóo kenn. Ndax nit moo mel noonu, boo ko yàggee ñaan rek, bu yàggee mu jéppi la, te bu la jéppee seen diggante yàqu. Kon salaa sallam ne woon na wazhad fi ma aydi naas yuhibbuka naas. Dëddul wala ginnaaw li nit ñi yor seeni loxo boo bëggee ñu sopp la. Waaye ku dëkkee ñaan, dëkk di wax sa soxla foo toll, di nga dem ci kër sax fëgg ñu la ne ko génn na. Ndax lan? Xam ne yow waxtu woo ñëwee rek soxla ngay laaj, waxtu woo ñëwee dem da ngay ñaan, loolu baaxul. Bi ci des mooy lan? As-sa'yu bil islah bayna naas. Dañuy defar diggante yow mbokk yi. Ku gisee ci diggante bu ñagas boo xam ni yàqu na wala ma ngay bëgg a yàqu, wax ci. Boo ci jéemee jéem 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 sottiwul, nga jaar feneen, jaar ci ñeneen ba ñu lijjanti loolu mu sotti. Mbokk yi, sëriñ bi ak a bëggoon ñu juboo, ñaan na ñaan bu rëy ca Matlabu Shifaa yi, wax ni wahab lana makaarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi waj'al saxirana yu'inu lil kabir waj'al saxirana yuwaqiru al kabir waj'al kabirana yu'inu lis saxir waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Sëriñ bi dafa ñaan Yàlla ni ko Yàlla ñu may jikko yu rafet ànd ak ñu soppante, waaye Yàlla, Yàlla buñ tàqali ko. Xoolal ji ñaan bu rëy. Mu ne ko Yàlla, maa ngi lay ñaan suñu ndaw ñi, Yàlla ñu wekk mag ñi, waaye suñu mag ñi, Yàlla ñu yërëm ndaw ñi. Mbokk yi, pénc moo xam ni ndaw ñi wegguñu mag ña, mag ñi yërëmuñu ndaw ñi, jàmm du fa am. Sëriñ bi ne ko Yàlla nga def suñuy xol di soppante, waaye bañ a xëccoo, bañ a iñaanante, bañ di xuloo, bañ di beddekonte, waaye bañ di bañante. Sëriñ bi ni ñu dem a dem ba nekk ay jullit yu sell, jullit yu yiw, Yàlla ko Yàlla defal. Mbokk yi, dañu ñaanal waa Palestine. Kenn ku ne loo xam ci ñaan na ko ñaan. Sunu mbokk yooyu sonn nañu, ñu ngi leen di faagaagal, ñu ngi leen di rey, rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Nañ leen jàppale ci biir, jàppale leen ci biti, ñaan leen Yàlla. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana. Wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi hajata kulli muslimin.